Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 206, numéro 206 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam, may ñu ngërëmam la gën a rëy. Ba tey ñoo ngi ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Démbu tuddoon nañ biñ àndeek moom, ñu jékki-jékki gis ñoo xam ne dañuy jaamu xërëm, ñu laaj ko ne ko ñu nit dañoo bëgg nga defal ñu aw xërëm wu ñuy jaamu comme ñoom niñ amee aw xërëm. Ba yonent Yàlla Muusa corrigé leen, wan ne leen loolu moom mbiri bokkaale la, ak dars yiñ mënoon a jànge ci loolu. Tey ñu ñëwaat ci beneen histoire ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, te borom bi tabaraka wa taala tudd ko ci alquranul karim. Suñ borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi idkuru nicmata Allahi alaykum id jacala fikum anbiya wa jacalakum mulukan wa aataakum ma lam yu'ti ahadan min alcaalamin. Ya qawmi idxulu al arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbaarikum fatanqalibu xaasirin. Ba aayee jeex. Mu ne Muusa dafa wax aw nitam ne leen: yéen sama nit ñi, fàttaliku leen xéewalu Yàlla ci yéen, bi mu defee ci yéen ay yonent, def ci yéen ay buur, mu jox leen loo xam ne jox ko kenn ci mbindeef yi. Ndax li mu def ci yéen ci ay yonent bari na bari koo xam ne ak nguur gi mu leen jox ni mu toll, maanaam xeetu xéewal yi mu leen jox yéen waa banu Israil, bu ngeen ko dee xool da ngeen fàttaliku xéewalu Yàlla, ngeen man koo sant, mën na gën a doon koo xam ne da ngeen ni taxawee li Yàlla bëgg, di bàyyi li Yàlla yi tere. Mu daal leen di jox nag ndigal loo xam ne borom bi moo leen ko digal, ne leen: yaa qawmi, yéen sama nit ñi, udxulul arda al muqaddasata allati kataba allahu lakum, dugg leen ca suuf soo xam ne suuf suñu sellal la, muy baytul maqdis, muy tay fee jàkkay Palestine ja nekk. Wala tartaddu ala adbaarikum fa tanqalibu xaasirin, te bu leen dellu gannaaw di daw, bu ko defee ngeen di perte. Kon dugg leen, Yàlla moo leen jox suuf soosu, yéen a ko war a moom.
Booba am ay nit ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñu am kàttan lañ, ñoo xam ne ñu mën a xeex lañ. Ñoom waa banu Israël lànk ne ko duñ fa dugg. Qaalu ya Muusa inna fiha qawman jabbarin wa inna lan nadxulaha xatta yaxruju minha fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun. Ñu ne ko yow Muusa, ñun dey duñ fa dugg ndax fee day ay nit ñu féttéerlu ñu xam ne ñu am kàttan lañ ci tooñ nga ak mën a toroxal nit, ñoom ñoo fa nekk. Maanaam ay nit fa nekk yoo xam ne am nañ kàttan daal ci mën a tooñ ak ci mën a xeex ak lépp, te ñu féttéerlu lañ ñoo xam ne duñ déggi wax mukk, xeex ak ñoom moom lu jafe lay doon. Te nag ñun duñ dugg mukk lu dul ñoom ña nga fa, li feeg ñoom ña nga fa. Ñoom daal buñ génnee la ñuy door a dugg. Wa inna lan nadxulaha hatta yaxruju minha, duñ dugg mbate ñu génn fa. Fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun, ñoom daal buñ génnee ñun dinañ dugg. Kon ñoom pare wu ñoo dugg pour xeex ak ñee. Ñu taxaw bëgg a moy seen ndigalal ab yonent, te dara waralul mooy ga lu dul ragal ak tàppet bañ a taseeg ñi nga xam ne ay noon lañ. Ñaari gaay ñu bokk ca ñoom ñoo xam ne ñoom ñu baax lañ, daal di leen di fàttali. Qaala rajulaani min alladina yaxaafuun an'ama allahu alayhima udxulu alayhim albaab fa ida daxaltumuh fa innakum gaalibun. Ñaari gaay yu bokk ca ñoom ne leen ñoo xam ne Yàlla da leen a xéewalal, ñoom ñu am ak ragal Yàlla ci mën a topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñu ne leen yéen te ngeen a dugg def leen li leen seenub yonent digal, yéen de bu ngeen duggee nangoo dugg ci dëkk ba, yéenay not ñee. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin, te ngeen a wakkiirlu ci Yàlla, wakkiirlu leen ci Yàlla bu fekkee ne ñu gëm ngeen, bàyyi leen ak seen bopp Yàlla te ngeen dugg def li leen Yàlla digal. Ah, ñoom ñu lànk dëgër bopp. Qaalu ya Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha. Ñu ne ko yow Muusa, gis nga li leer ba leer mooy ñun daal dañ fi dul dugg mukk li feek ñu am doole ñii ñi ngi ci dëkk bi, ñun moom mënoo wax bañ dugg. Fadhab anta wa rabbuk fa qaatilaa inna hahuna qaa'idun. Ñu ne ko demal daal yaag sa borom ngeen xeex, da ngeen bëgg a xeex ngeen xeex yaag sa borom, waaye ñun moom fii la ñuy toog, duñ mën a dugg mukk. Ñu lànk. Gis nga ñii lu ñu waxoon yonent Yàlla Muusa, lu doy waar la. Jëfewuñ digalam ba pare naan ko demal yaag sa borom ngeen xeex. Loolu saxaaba yi ca keroog xeexu Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Madina di xeexi ji Badar, booba xeex taxu ko woon a jóg, waaye dabu ji njëgg ma pour nangu ko moo ko taxoon a jóg. Moo tax yoruñu woon gànnaay yu bari, yoruñu woon fas yu bari, yoruñu ña demoon it bariwul, ay 300 nit ak lu 14 côté yooyu rek la toll. Biñ demee mbir ma daal di far soppeeku, daal di mujj doon guerre. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di diisoog saxaaba yi, parce que kat ñoom loolu génneewu leen woon. Mu bëgg a diisoog ñoom ba xam. Bi muy diisoog ñoom, Miqdaat dafa taxaw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi de ñun duñ la wax li waa banu Israil waxoon Muusa, naan ko demal yaag sa boroom ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog, waaye ñun dañuy ànd xeex ak yow, nekk ci sa ndeyjoor, nekk ci sa càmmoñ, nekk ci sa kanam, nekk ci sa gannaaw. Loolu benn la ci riwaaya xadis bi. Ci beneen riwaaya ba mu ne dane ko demal xeex yow yaag sa boroom, ñun day dañuy ànd ak yow xeex. Ñaari riwaaya yooyu yëpp ñëw na. Saxaaba yi dañoo dëgër, saxaaba yi kon dañoo dëgër, ànd takku Fas yéene jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ko gàccaal mukk. Lislaam nag loolu la soxla, mooy jullit bu takku, bu dëgër, boo xam ne fépp fu ko Yàlla soxlaa mu taxaw, la Yàlla bëgg ci moom mu dem ca ba jeex te du ca ragal dara. Waaye soxlawul jullit buy yambare, boo xam ne dafay ragal la Yàlla wax, la Yàlla bëgg, mu di ca ragal, di ci yox yoxi. Yàlla bëggul kooku. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci lii histoire bii, mooy ñii lii ñu def day bokkul ci Yàlla bëgg. Mooy Yàlla digal la am yum waral ci yow, nga lànk ne doo ko def ndax dangaa ragal yeneen i nit, ndax dangaa ragal nit ñi wax lii, ndax dangaa ragal kii gise ko nii, wala dangaa ragal lii ak lii ak lii. Déedéet, yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, lépp lu Yàlla digal waral ko ci jaamam yi, bul ci faale kenn ak kooko ko man di doon. Yow la la itteel mooy ndaka la la Yàlla gise ak laka la Yàlla bëgg ci yow. Lii Yàlla la ko digal, defal te dem sa yoon. Keneen ku muy metti wala mu di ko naqari, kooka moom lay concerné, waaye concerné wu la yow. Te kooko du sa boroom, moomu la, bindu la, boo faatoo yorul sa mbugal, yorul sa àjjana. Boroom bi moo yor sa mbugal, moo yor sa àjjana, moom mooy ki lay fay te moo lay bind. Yow ab jaamam nga. Waa ab jaam nag boroomam soxla ci moom dara, keneen soxla ci moom dara, muy ragal kooka bay bàyyi li boroomam soxla. Ku Yàlla ñor dëgg, koo xam ne Yàlla dalaa jaral dëgg, nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, loolu doo ko defal nit. Li borom bi tabaraka wa taala bëgg ci yow moom ngay def. Keneen ku muy naqari moo xam, waaye doo def mukk li borom bi naqari ngir mu neex nit. Kon la borom bu bëgg moom xooloo ci ku ko bañ. Bu ko ñépp bàyyi woon da nga koy def, bu ko ñépp doon def it nga maanaam lu la ci ñépp taxaw ne doo ko fi def sax da nga ko fiy defe, amul koo ci xool. Noonu la ab jullit dëgg di mel, noonu la borom bi tabaraka wa taala bëgg jullit ñi mel ko, mooy ñu jaral ko. Loolu tax mu ñuy nettali histoire bii ngir bañ ñii àndoon ak yonent Yàlla Muusa, te ay jullit lañu woon de, ñu gëmoon lañ, ba Yàlla dimbali leen ci Firawna. Gisoo moo tax mu leen di fàttali xéewal yi Yàlla jox leen ay yonent yu bari yoo xam ne ci ñoom lañ bokk. Ñu dem ba fii ñuy def lii nga xam ne day wane nag seenu dellu gannaaw, waaye day wane seen pas-pas bu néew. Moo tax waa banu Israël boo dee xool seen histoire ci Alquran, dafa am ay période yoo xam ne ña ca tolloog période booba dañ doon def ay njàmbaar yu rëy ba Yàlla nettali ko tagg leen ci. Masalan période bi yonent Yàlla Muusa di xeex ak Firawna ci, wala boog di jàmmaarloog Firawna, Firawna di leen metital. Période boobu da ngay gis ñoom waa banu Israël niñ ko doon muñe ak liñ ci doon daj yépp, taxul ñu saalit, taxul ñu def dara. Waaye bi ñu weesoo période boobu nag ba Yàlla notal leen seenum noon, da ngay gis ne nag ñu bari ci ñoom dañoo tàmbali nag di def ay mbir yoo xam ne daal da lay wan ne seenu topp daa tàmbalee manqué. Loolu nag foo ko fekk du ñëpp, mën naa am sax ñu bari ci ña koy def ñu ci wàll si lañ, wala boog ñu juddu lañ ginnaaw bi, ñoo xam ne fekkewuñ lu njëkk la, loolu lépp mën na cay nekk. Waaye daal da ngay gis histoire yi ci topp yi ci bari daal ñoom Yàlla tudd fa seenu njàmbaar, waaye lam fay tudd mooy ay mbir yoo xam ne dañ ko doon def ngir tàmbale nag di féeteerlu, di moy seenub yeneent, di bañatee topp ay ndigalam, ba loola sax moo leen indil Yàlla dem ba mere leen. Dañu doon moy ak di bañatee topp ba àgg sax ci ñu doon ay yéefar ca ña nga xam ne ñooy moy, ne lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisaani Daawuda wa Isa ibni Maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun. Kon ñooñee doon moy, ñooña ñoo gën a continuer di moy di moy di moy ba àgg sax ci def ay kéefër, mooy di ci def ay bokkaale, àgg sax ci féeteerlu Ci seen kanami yonent, lànk bañ ne toppati yonent ya, lànk bañ a toppati tiire Yàlla bi nga xam ne moom la leen Yàlla yabalal, féttéerlu nag nekk seenu yoonu bopp. Waaye ñi gëm nag moom continuer seenu ngëm, sax ca la leen Yàlla digal, sax ca ndigali yonent ya, ñooñe moom Yàlla da leen di tagg. Kon mbir ma dafa mel ne dafa dem ba xaajale ko ñaari xaaj, xaaj boo xam ne ñoom dañoo sax ci li ndigali Yàlla yi, sax ci topp yonent ya, ñooñe Yàlla di leen tagg, fu mu leen tudde rek da leen di tagg. Ak ñoo xam ne nag moom dañoo tàmbali lànk, tàmbali féttéerlu, tàmbali aw seen yoonu bopp, di bañ a defati ndigali Yàlla yi ak ndigali yonent ya, daa di tàmbali dëgër bopp lool, lu leen neex ñu def, ba ñenn ca ñoom sax génn ca diina ja, dugg ci kéefër, indi seeni bokkaale. Ñenn ñi ci ñoom tàmbali sax dem ba àgg ci rey ay yonent. Loolu lépp jot nañ koo def ba Yàlla tudd ko ci alquranul karim. Biñ waxee loola nga xam ne daal nanguwuñoo dugg, ne koy demal yàgg sa boroom ngeen xeex, Muusa daa di wax ne qaala rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Ah borom bi, man day mënuluma, maanaam amuma lu dul sama bopp ak sama rakk wala mag gi mooy Harun, ñoom ñaar, ñun ñaar daal, man daal kii moom mën naa koo digal, man it mën naa topp sa ndigal, waaye ñii nag mënuma leen a xëcc ci def loo leen sa ndigal far force. Waa naa leen nañ dugg ne bañ nañ, ëmma nag autorisation seen kaw, man leen a xëcc ñoom ñëpp. Kon nag tàqaleel suñu diggante ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Suñ borom tabaraka wa taala daal di leen di nattu ca mooy googee ñu doon mooy ne dañoo war a riir ci àll bi di dox luy tolloog 40 at yoo xam ne dañ koy dox rek di ko réer. Loolu at histoire boobu ak ya ca xew bu ñëwaatee ci la ñuy jàll. Kon daal tey ban dars lañ mën a tiire moo di ne ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla fi muy nattoo jaamam yi dëgg mooy mbir yi nga xam ne nag Yàlla dafa bëgg ñeneen bëgg, ñu ne ñeneen taxaw ne fii li fi Yàlla bëgg kenn du ko fi def, wala ku ko fi def coono dana la ci fekk, danañ la fi xas, danañ la bundu xataal. Booba nag ki bëgg doon xaritu Yàlla dëgg foofu lay feeñe, day taxaw wax ne man li Yàlla bëgg moom lay def, yéen ñëpp bu ngeen ma ci dee bañ, yéen ñëpp bu ngeen ma ci dee xas, mboolem àdduna bi buñ taxawoon ne ma du fi amee te ma am kàttanu amal ko fi, danaa ko fi amal ndax gërëm loo borom bi tabaaraka wa taala, ndax man ngërëmal Yàlla mooy li ma itteel. Bu ma ko amee lu ma ñàkk baax na, bu ma ko ñàkkee lu ma am amul solo. Ki bëgg doon xaritu Yàlla foofu la ko Yàllay toll, mooy li Yàlla bëgg moom loola lay bëgg, la Yàlla bañ loola lay bañ, te xoolu ca kenn nag. Maanaam la Yàlla bëgg bëgg na ko même bu ko ñëpp bañoon, di dox ngir amal ko fa ngir même bu ko ñëpp taxawoon ne du fi am. La Yàlla bañ bañ na ko même bu ko ñëpp bëggoon, di dox pour jële ko fa même bu ñëpp taxawoon pour amal ko fa. Loolu la, foofu la ko mbir may toll. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا.